Ba tey li ñu doon wax ci xasida yi, sëriñ bi nee na wajal kitaabati ladayka baaqiyaat wa saalihatin la tazaalu naamiyaat. Nee na sunu borom defal na ko mbindam muy al baaqiyaatu saalihaat. Kon loolu war na tax képp ku di jullit te bëgg tuyaa ba farlu ci, ndax loo ci jàng nangu nañu ko te ma nga fa barab di la xaar. Waaw, bi kitaabati lahu qud ma yazid masarratan ladayka ya baaxi masid. Ay mbindam day yokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte. War na képp ku bëgg lu baax mu ci farlu waxtu wu ne. Yaa man midaadiya ja'alta kadima man maahu qad shahidu min xudama. Te mooy mbindam mi ngi mel ni dereti ñi dee ci jihaat yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey sëriñ bi wax na ni wajal kitaabati ilayka qaida wajal xayaati li nabiyyi faida. Sama mbind day wommate jëm ci Yàlla, jëme ci Yàlla sunu borom. Loolu kenn waru ko jéem a sikk, ndax lu ñuy gis la bu wér ci jamono ju nekk. Sëriñ bi nee na it wajal xurufi muxjizatin uxirat wa xayra xayratin ladayka duxirat. Samay mbind ci kéemaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, waaye daa yéexe ñëw. Loolu danañ ci yee ci lu bari, danañu yee ci lu bari. Xam nañ ne Alxuraan muxjisa la. Naka noonu xaru weer wi ba sunu borom naan woon saqal xamar, naka noonu waxu kéwal ga ba sëriñ bi naan zabyun yukallim. Ni yooyu nekkee ay kéemaan, ni la mbindum sëriñ bi nekkee kéemaan gu rëy sax, gu rëy lool, gu waroon a feeñ ca boobee sunu borom yeexal ko ba ci jamonoy sëriñ bi mu feeñ. Kon li ñuy gis murid yi di ko def, di daanu ay jël ak di naan ndox mu jéggi dayo ci tàng, dana firndeel loolu waxi sëriñ bi, ndax mu'jiza faaw day yéeme lool. Fi mu ne ku dul jàng mbindam du man loolu, ku dul jàng xasida yi loolu doo ko man de. Waaw, ba tey lii lépp sëriñ alxaaji indi na ko ci téereem boobu ma doon wax léegi ci ginnaaw muy Nahjul Xawim, ci doole mbindum sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi wax na ni wajal kitaabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli. Mbindam mi ngi mel ni mbooleem yonente yëpp alayhimu salaatu wasalaam, ndax Yàlla may na ko yoolub yonente yëpp alayhimu salaatu wasalaam. Mel na ni bayit wi lay firi wajal tawaalifiya misla mursidi, ndax ab yonent dalay digal, di la tere, di la awale yoon. Wajal kitaabati ilallahi ahab min kulli xattin wa ilal maa'i ahab. Mbindam moom la Yàlla sunu borom gën a bëgg ci mbooleem bind yi, naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajal xurufiya bihi ridaaka yaa man raditu anhu is ardaaka. Mbooleem li Sëriñ Tuuba di bind noonu yi la ko sunu borom bëgge, dara du ci ëpp wala mu yées. Ni ko Yàlla bëgge rek noonu yi rek la koy bindee, dara du ci ëpp, dara du ci yées. Ba tey sëriñ bi nee na wajal kitaabati wa qawli indaka xaqal yaqini furxatan di jundika. Nee na mbindam xaqul yaqin la, ni nga xamee ne alquran xaqul yaqin la. Inna hada la huwa xaqul yaqin, sunu borom moo ko wax ci alquran. Ndegem sunu borom def na ko xaqul yaqin nag, ku koy sikk mi ngi mel ni kuy sikki waxi Yàlla sunu borom. Wajal kitaabati fawqa nafli fatihatan lil xayri kulla xufli. Kawe na naafila yépp, mbooleem njariñ lu ñu lay wax ci naafila, boo dee jàng mbindum sëriñ bi danga ko am. Wa bi kitaabati ya saxir li jamia man lam yuhibbuni fa innaka samia. Ay mbindam ci la ko sunu borom di tàggatale képp ku ko bañ. Mel na ni mbooleem li muy wax ci boppam, mbooleem li muy wax ci boppam moom sëriñ bi, boo dee jàng mbindam danga koy gis wala nga di ko yëg ci sa bopp. Wacan midaadi wa qilaami ya ahab ilayka min xayri kathirin yaa muhab. Lu bari ci ay yiw, nee na ay mbindam moo leen gën fa sunu borom, ñoom la gën a bëgg itam. Warfa li arshika al azimi xatti yaa man maha ma saa ani bil xatti. Mbooleem li mu bind ma nga aras. Loolu xëy na dana gën a leer ci biir incha allah. Walihab kawni ka kulli mursali wajal xurufi ka fiali rusuli.
Yàlla may na ko mu mel ni mbooleem yonent yépp, may na ko ay mbindam mel ni jëfi yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Wenn xarafam mooy tolloog benn jëfu ab yonent. Yaa jaa'ilan xatti fawqa zanni wa zanni xayri yaa azimal manni. Mbindam kawe na njortam ak njortul keneen. Te fi mu ne liñ doon wax lépp lu sëriñ bi xam la ci mbindam, bokkut ak li mu ci jortu ak lu kawe njortam. Loolu it laaj na dégg ak settantal bu baax a baax. Sëriñ bi nee na wajal makaatibi ladayka yaa jamil ala ridaika fa anka la tamil. Mbindam mooy gën ngaa kawe ngërëmul Yàlla sunu borom. Wajal midaadi fawqa kulli maayi barakatan kamatali samaayi. Wajal tawaalifiya anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Ay mbindam lépp ay leer la yu rëy yuy jolli waxtu wu ne. Wajal tilaawati wa xatti ahab min al ibadati ilayka yaa muhab. Sëriñ Tuubaa nee na mbindam moom la sunu borom gën a sopp ci jaamu Yàlla yëpp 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 yëpp. Wajal kitaabati masaaya quuta lahu wa zeynan yasdari yaa quuta. Nee na mbindam daa mel ni ab dund ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk itam ay xéewal. Wahab li xayril xalqi fi xattil bushar yaa xaaliqan jacaltahu xayral basar. Ay mbindam day bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajal xurufiya lahu lazzaati bila nihayatin bi qadri zaati. Bayit wi kéemaan la ci ku xam dara. Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam yépp bànneex la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kemtulaayu màggu sunu borom wala màggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wacan kitaabatiya kal amali alsaalihaati li yaqut amali. Mbindam mi ngi mel ni jëf yu baax yépp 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 yépp. Wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kullillah. Ay mbindam dara jëmu ci fu weesu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wajan di wajhil karim xatti barakatan lil wudri zaata xatti. Ay mbindam day dindi bàkkaar ba mu jeex takk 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 takk. Mbindum sëriñ bi day dindi bàkkaar ba mu jeex takk, dara du fa des. Wajan bi jaahil Mustafa xurufi min a'zamil bururi wal ma'rufi. Nee na mbindam moo gën a kawe lu bari ci topp Yàlla yi. Ba tey sëriñ bi nee na wajal bihi nasmiya fawqa sawmi wa gayrihi min maaniaati lawmi. Nee na mbindam moo kawe koor ak lu dul moom ci yi tere ak moy, ndax nit ki bu bëggee mën a ak sàmm bu njëkk danaan taxoo koor lu bari ngir mën a sàmm. Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Wa salliman fi l ali wa sahbi maa wa fi tawali fi l maqaamaati maa. Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam sunu borom dajaleel na ko ci maqaama yëpp yëpp yëpp, bépp maqaama rek, bàyyiwul dara dara, yëpp. Waaw, maqaama yëpp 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 rek nee na sunu borom dajaleel na ko ci ay mbindam. Baaha bi xidmati nabiyul awliya alayhimu rida mufidin nayliya. Waaw, baaha bi xidmati nabiyul awliya alayhimu rida mufidin nayliya. Sëriñ Tuubaa nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day puukarewu ab liggéeyam mboolem wali yi alayhimu ridwaan. Bajjalani imtidaaxuhu wa salaba ilayya nafan daiman fansalaba. Tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko teddal, moo ko may njariñ lu sax dàkk. Naka noonu kuy jàng ay taggam da ngay tedd am njariñ te muy du wér. Waaw, nee na kuy jàng ay taggam da ngay am ak tedd ak ay njariñ. Ida katabtu tazza arsul maliki wa farra min durriya kullu maliki. Buy bind aras day jaayu mbooleem kuy lore sori ko. Li tax mu wax bu wér. Waaw, nee na buy bind aras day jaayu mboolem kuy lore sori ko. Nee na li tax mu wax buur ku dul buur waxi noppi du ko mën a lor, ndax bu ne buur duma lor, loolu lay xamle. Waajiha lawxi wa xilaami lawxa wa xalama alladi hada wa awxa. Sëriñ Tuubaa nee na alliwa ji muy binde ay mbindam ak xalima daa jàkkaarloog lawxul mahfuus ak xalima ga di fa sottee. Sëriñ Tuubaa mu baax mu tedd Mi nga xam ne amul lu dul moom. Nee na zintu makatiba taduumu mughsiya kulla muaadin wa taduumu mubkiya. Sëriñ Tuubaa nee na rafetal na ay mbind yoo xam ni képp ku koy noonu dañu lay gàcceel, di la jooyloo, te loolu day sax dàkk dàkk dàkk, du dàkk mukk, luy sax la. Ba tey jii may waxe bayit wi, nafat kitaabati, nafat kitaabatil kataiba lada man sallazu wali ataabat xalada. Sëriñ Tuubaa nee na mbindam moo dàq tubaab yi ba mu nekkee ca géej ga, nee na ay mbindam la leen dàqe. Lil arsi wal kursi yanxu xatti wa innahu anil laga zu xatti. Sëriñ Tuubaa mu baax mu tedd mi sunu yaakaar tey ëllëg, tey ak ëllëg, nee na li may bind lépp ma nga jëm aras ak kursi yu fa la ko denc. Ay mbindam itam nee na ay mbindam itam moo ko faral ay neen, moo ko faral neen. Ida katabtu ihtaza arsul maliki wa ihtaza bi tasbihi kullu maliki. Buy bind aras day jaayu di gësamu, malaaka yépp mel ni dañuy daanu di yokk seeni sàbbaal. Xëy na ngir xam guñ xam ni mbind mi jaamu gu rëy la ba ëpp doole seen sàbbaal yi. Loolu lay doon, mu mel ni da leen di soññ, nga xam ni mbindam day soññ malaayka yi, ndax doole ji ci nekk ak xam gi ñu xam ni mbindam mii kawe na lañu seen jaamu googee ñu nekk. Inna kitaabati inda al musbidi raddat li gayri kulla man lam yabudi. Sëriñ Tuubaa nee na ay mbindam bi mu nekkee ci géej gi moo ko dàqal tubaab ya ba seen lor jëmul ci moom. Wajal xilaami wa midaadi ya karim mislal wasaiti wa xud li ma arum. Nee na ay mbindam mel na ni luy dox diggante nit ki ak Yàlla, di ko àggale ci Yàlla sunu borom. Mbooleem li muy wax waxiinu ñaan lépp lu am la, te loolu li koy firndeel mooy lu mu ñaan fii da nga gis feneen mu ne am na ko. Loolu xëy na mi ngi leer ci biir bayit yi. Rajawtun qiyaadal xisbillah, rajawtun qiyaadal xisbi lillahi waxdahu bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami. Nee na mbindam mooy dundal lislaam, ndax mooy jëmale ñépp ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Rafaa ma katabtuhu min asasi rafaa shakurin fi intihaahi masasi. Nee na mbooleem li mu bind la ko tàmbalee ci atum masas, te mooy tolloog làquk Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu ba nim nekke njaareem, lépp sunu borom yëkkati na ko yóbbu aras, te mooy nangu na ko. Ba tey ci waxi Sëriñ Tuubaa ju neex ji, moom mi nga xam ne amul lu dul moom, te Yàlla buñ jéem a am wala ñuy jéem a xam lu dul moom, Yàlla na nu dimbale ci boppam, Yàlla na nu dimbale ci boppam, Yàlla ñu Yàlla taw feexal ñu yem ci moom. Sëriñ bi nee na hadamtu bil xatti bina man jamaxa wa kulli man waala fa dur yamaxa. Sëriñ Tuubaa nee na bépp tabax bu ab yéefar tabax toj na ko ci ay mbindam. Bépp tabax bu ab yéefar tabax, sëriñ bi nee na toj naa tabax boobu ci sama mbind. Daa mi daa di wa xilaamil yawma lil xatti idhaabi ana wa lawma. Nee na ci bind lay dindee coona ak yeddaange. Ilay yaqaada fi kitaabatil xuyur munsaliyatin lii wa fustu bi duyóor. Nee na mboolem yiw yi ak lépp lu baax sunu borom def na leen ci samay mbind. Li wajhil karimi kuntu aktubu wa fi kitaabati atatnil kutubu. Yàlla sunu borom képp moo ko tax di bind, waaye mboolem téere yi sunu borom wax, mboolem téere yi sunu borom wàcc def na leen ci mbindam. Moo tax mu mel ni yonente yépp alayhimu salaatu wasalaam. Wala yahab kawni ka kulli mursali, ma nga ca nooru daare ni ida qattattu tazza arshullahi wa sabbahat malaikul ilahi. Sëriñ Tuubaa mu baax mu tedd sunu yaakaar tey ëllëg nee na bu bindee aras di jaayu, malaaka yépp di sàbbaal. Kon war nañoo xam ne aras moo ëpp àdduna lu ëpp junni yoon, lu koy yëngal nag. Kon sëriñ bi Nañ jàpp ci sëriñ bi te jàpp ci mbindam mi, mu doy nu sëkk. Lépp luñ bëgg ci sunu borom mën nañ ko ci am te du jeex, te sax danañ ci am lu kawe suñ njortu, sax lu njortu lañ doon sàkku. Daana wax ni dee leen bàyyi ma fasal leen, ndax yéen bu ngeen fasee, bu ngeen feccee xandeer lay doon, man nag bu ma fasee, bu ma feccee wurus lay doon. Kon sëriñ baa ngoog, ñoo ngi ñaan Yàlla gën ñoo dimbale ci boppam, gën ñoo dugal ci biiram. Yàlla buñ jëm maa muy jéem, ñuy jéem a xam wala ñuy jéem a gëstu wala ñuy yërndu wala ñuy yëqamtiku di jëm ci lenn lenn lu dul moom. Yàlla nañu Yàlla dolli tawfeex ci moom. Waaw, sant Yàlla dëgg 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 nag mooy jàpp ko. Xéewal gu toll ni ko Yàlla jox, jàpp ko te sax ci rek nga war a def. Nañ góorgóorluwaat te bàyyi xel sëriñ bi te jéem koo xam, jéem koo dund. Kenn ku ci ne moo xalaat bu baax a baax diggam ak sëriñ bi, ndax mu ñor ko lool, mu dox jëm ci sàkk ko na ko maam ya doon sàkkoo. Waaw, ku ko sàkkoo noonu it de mu di la defal lam leen doon defal. Waaw, tey la ko gën a man, tey la fi gën a ne, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Yàlla nañu Yàlla doole dimbale ci moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.